Dëggal la mu tontu woon mag ma ba mu ko nee Seydil Hadji Malick bàyyiwu fi daayira, mu ne ko man mi fi bàyyi maa ko fi bàyyi. Moom sëñ Babacar Sy. Waaye itam ci doxalinam, ni nga waxee day eggale mission Seydil Hadji Malick. Daayira boobu moo indi dara koy tuddee daayira Kiram en 1927. Fan la jaar ak mag ñi ba tarbee leen ci wàllu woowu? Ndax ñi ngi dégg ci mag ñi ñuy wax ni daayira Kiram ay cadre ñoo ci nekkoon. Boobu jamono daan liggéey ci imprimerie ba nekkoon ca Gorée. Ñëwul ñu foofu ci formation bi.
Waaw, ba mu sosee daayiratul Kiram, daf ci def sélection. Ndax dafa jël taalibe maam Seydi Hadji Malick yi nekkoon fii Dakar, nekkoon ay cadre dans l'administration française. Ñii ñu ngi woon hôpital Aristide Le Dantec, fa lañ nekkoon. Ñii ñu ngi woon hôpital principal. Ñii ñu ngi woon police centrale comme ñoom Mass Diène. Ñii ñu ngi woon imprimerie bi ne woon Gorée. Ñii ñu ngi woon banque Bimao, fa lañ nekkoon doon fa liggéey. Ñooñu nag la Seydi Hadji sëñ Babacar Sy créé. Ajjuma bu jot ñu jël fii saxaar ñëw Tiwaawan. Mu tëjoog ñoom samedi, jàngal leen siyaasa daayira, naka la daayira di doxe ak fan la ko jële. Waaw, ndax baatu daayira lu am solo la. Ndax c'est un programme. Boo xoolee di nga fa gis deel, ayin, deel, liif gu dog, waaw, da, ayin, ra, raam doog a ñëw, taa bi doog a ñëw. Yooyu bu nekk ay atelier la. Am na atelier séminaire yoo xamante ni def nañ ko ci, muy at diinu, di ay al ilmu, ay ulfatu, arrahma ak taaw Taaw tawaafuq.
Tawaafuq.
Yooyu bu nekk sëñ Babacar Sy daf leen doon wax naka lañ koy doxalee ci biir daaira. De 1927 ñuy ñëw chaque ajjuma di jël saxaar di ko fa fekk, muy waxtaan ak ñoom. Nangu nañ ci sëriñ Abdul Aziz Al Amin At Tijani, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu ne bi sëñ Ba bu daayiratul Kiram mësaan ñëw, mag ñi nga xamante ne ñu ngi waroon sëñ Babacar Sy te siyaasa daayira dégguñu ko, sëñ Babacar Sy ku nekk daf lay occupé laata ngay agsi. Waaw, ndax moom stratège la woon. Ndax bëggoon na doxal li fi Seydi Hadji Malick bàyyi. Waaye mag ñi amuñu ko déggul woon. Moo tax ñii daf leen doon jox lim ci latif, ñii mu jox leen lim ci basmala, ñii mu jox leen ci lim ci Yaasin, ñii mu jox leen alxuraan yi ñuy jàng. Su ko defee mag ñi déggul woon siyaasa daayira, ñoom ñëpp daf leen di occupé ba du leen fa fekk. Ñi nga xamante ne nag dégg nañu lan la daayira di undu, ñooñu nag la doon bàyyi foofu, doon ànd ak ñoom, doon doxal mission daayiratul kiram. Mu def ko 1928, 29 ba 1930. Ba mu noppee nag si ñoom, mu daal di leen wax ni la ma jële woon asamaan, mag ñi doon ko jàngale, muy fël sa fa tarixa bi, tey matal naa ko ci yéen. Bés ni ki tey nag yéenay samay bët. Looloy instance de supervision. Moo tax moom dañ doon superviser les daayira. Mu ne ko yéenay sumay tànk, muy instance de décentralisation. Moo tax daayira yi gis nga nu ñu nekkee ay millions et des millions de daayira. Mooy leen yéenay sumay gémmiñ, loo leen wax maa ko wax, muy instance de communication. Ñett yooyu la leen joxoon ñoom daayiratul kiram. Ba mag ñi nag ñëwee fii Ndakaaru ba xam ni li leen sëñ Babacar Sy wax ñu ngi koy doxal, ndax daayiratul kiram conseil d'administration la woon. Ndax maam Mansour mu ngi woon ci biir, maam Abdou Aziz ak maam Habib ak mag ñi fi nekkoon. Bi en 1930 nag, mag ñi ba ñu xoolee ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wàcc na si ñoom, wax leen li mu leen war a wax, ñu ne nag nañu dem ci moom ñaan ko bés boo xam ni danañu ñëw di ko ziyaara. Ziyaara bi lu ko luy nekkoon programme bi mooy programme ba mu leen jàngaloon ñoom mag ñi, bu ñu ñëwee récité ko ci kanamam. Xam nga ñun ñi nekk daara am na lu ñu tuddee àllarba. Boo jàng ci daara ji, defe naa ne ñun ay temps ay 2 dërëm la ngay def. Bu àllarba jotee, booy ñëw da ngay andi 2 dërëm jox ko ci sëriñ bi.
Mu nekk àllarba.
Waaw, booy àllarba daayira. Mag ñi nag ñu ne ñoom seen àllarba mooy mu may leen bés boo xam ne at bu jot benn yoon dañuy ñëw pour jofal seen àllarba. Sëñ Babacar Sy wax leen ne nangul leen ko, ne leen nag jox nañ leen bés pour boo leen di ñëw ngeen ziyaara Seydil Hadji Malick. Ndax sëñ Abdou dafa wax ni kaay leen ziyaar si ma, kenn du ko wax.
Déedéet.
Waaw, mu ne kaay leen ziyaar si ma, kenn du ko wax. Waaw, moo tax nee na bi mag ñi ñëwee ñaan ko bés bi, mu ne boo leen di ñëw na ngeen di ñëw ngeen ziyaar ci Seydil Hadji Malick. Waaw, mag ñi noonu dem nag, bu ñu agsee.
Muy nen leen dem leen ci Rawdu Maodo. Boo leen waxee ziar ko ba pare, après ngeen doog a ñëw fii nag ma waxtaan ak yéen.
Noonu la ziar bi juddoo, macha Allah. Ginnaaw bi mu formé Daayiratu Kiram en 1927, après 3 ans, 1930, ni ko président Abdourahmane indee, nga xam ne ci lañ créé ziar général.